Donc ci jour boobu ma xamaloon que ni Ousmane Sonko moo njëkk a déposé, aussi moom moo nekkoon numéro 4. Donc bi ñuy xool ci ay li nga xamante ni moom mooy dossier am, ñu ne mandataire am dafa feebar. Donc keroog ñu xool ko ne Ousmane Sonko dossier am dafa incomplet, maanaam mënul nekk li nga xamante ni moom mooy candidat. Ban jàngat nga am ci loolu?
Dañu door d'abord di gàllankoor bokkam ba fii ñu toog génnaguñ ci. Ñoom defe naa ni Yàlla ma Yàlla baal wax ci may wax, bu ñu jëloon Ousmane Sonko dugal ko ci kàmb moo leen di arrangé. Waaye nag Yàllaa ngi fi. Ousmane Sonko lu koy dugg kàmb te la koy dugal ci kàmb, moom wax na ko ci njëlbéen, nee ne xas na miiras boppam ba pare, parce que li mu bëgg mu am fala budda, loolu moom dana ko am, parce que nee na ki mu jàkkaar lool xam na ko, natt na ko, te it du ba mukk, parce que jikkoom melul noonu. Moom day xeex ba day raak ba dem boîte vocale. Ma yaakaar ni kooku politique jaru ko, ndax ëllëg du añ du reer, waaye lu ma të sedd. Te it bu ñu fàtte leen, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, waaye lan la ñu bëgg? Ñëpp amul kenn koo xam ne nii di nga ko laaj mu ne bëggul Sénégal soqalu ko, bëggul Sénégal soqalu ko. Moom loolu amu fi. Sénégalais boo gis dafa bëgg réewam soqali ko, waaye teg ko ci dëgg ak jub. Affaire yi leer nañ. Boo xoolee ni réew mi ay goneem ñoo ëpp mag ñi, donc gone yi ñoo ngi fipp, ñoo xam ne ñii dañuy jël gaal yi di dem ci ab géej gi, dégg nga maam, di dem bitim réew. Loolu warul ci ñoom. Kooku dañ dem ba découragé ci réew mi ci ni muy doxe. Loolu nag lan moo ko fi indi ci ne muy doxe? Mooy système bi ci boppam dañu bëgg a changer. Ñoom ñi nga xam ne ñooy sàkku jël réew mi, bu système bi changé wul, dara du dox.
D'accord, mais papa, li nga xamante ne nii gàntal nañ ko Ousmane Sonko ci ay parrainage am, donc yow ndax nga ko gisee ci wàllu candidat?
D'abord naqari na ma ba ca kanamu Yàlla. Loo xam ne nii dañ ni man li ma constaté mooy dëkk bi am na ay juge, mais justice moo fa amul. Waaw. Naka la juge daal di ne carrément diw nañ ko dugalaat ci kii, parce que li ñu ngemboo indi ko wérul, niñ ko doxalee warul ñu ko doxalee noonu, ba pare ñu lànk ko bañ ko dugal. Cela veut dire am nañ ay juge, mais justice ci boppam moo doxul. Comprendre nga li ma wax? Ok, boo amee nag ay magistrat yoo xam ñu xarañ lañu, ñenn ñi, du ñëpp nag, ñoo xam ne dañuy foye seen métier, di ciy def loo xam di ko liggéey noo xam nga boo jàngee justice nga xam nooy àtteeg yooyu, Yàlla dafay wéral sa xel ba nga xam ne ni da ngay yaakaar ni sax yow lu ne yaa ko mën, wala lu ne mën nga ko. Waaw, mën na laa nax nag, parce que njàng moomu su wéree it du yàgg, du yàgg ci xel moo xam ne nii caay-caay ko dugg. Parce que yàgg naa di la wax ni nit ñett la: xel la, xalaat ak xol. Ñu ne xel ak xalaat teen la ñu xol ci lay root. Waaw, bu fekkee ne nag yow say envie ak say maanaam sa xel daal ak li nga nar ci sa àddina, dégg nga, faagaagal nit ci ngay dugg, poson nga ci réew mi.
D'accord, mais papa, bu ñu gisee juge Sabassy Faye ne Ousmane Sonko mun nañ ko defaat ci liste électorale yi, donc ñu ne woon dañ koy àttewaat Dakar, ñu àttewaat ko, même juge bi joxe loolu. Donc est-ce que mënuñu woon sukkandiku ci lu ñaari juge bi àtte pour Ousmane Sonko mu mën a nekk li nga xamante ni moom mooy candidat, ñu valider ay parrainage?
Xam nga li ñu nar bañ ko bëggee def yàgg na, ay pexe lañ doon wut. Sooy fàttali ko, am na sama benn xarit boo xam ne nii conseil la woon ci palais bi, dafa doon wax bi muy jóge ci palais bi ne diw, man buuma sax jaar ci turam parce que jekku rafetul, bàyyil pexe, soo bàyyiwul pexe, pexe dana la pexe. Dama xamul nag ndax am njiitu réew mi dégg na ko wala déggu ko. Muy sama xarit Aziz Abdoul Aziz, nekk xalaatkat bu mag te bindkat bu mag la, te li muy wax tout est culturel, même culturel bi sax mi ngi ci.
Donc mu nekk boroom xam-xam comme ñoom, nekk koo xam ne nii fa mu toog ci biir palais bi conseil la. Mu yaakaar ne bu moom wax na ci boppam ne yi mu dajale yëpp daan ko wax, defu ci lenn. Kon kay nga xam ne nii, lui, il est seul dans cette histoire. Bon, li mu bëgg nag, suxlukat yi ñoo ñëw di ko puus, di ko jañ, te fa muy daanu ji ñoom duñ fa nekk. Bu demee ba daanu ji, di nga gis ñoom ni ñuy mel. Soxlakat yi, kenn du ñëw fekk ko foofu kii ko. Comme nag dëgg réew mooy doxee noonu, jikko yi du rafet.
D'accord. Papa, conseil constitutionnel bi mu nee Ousmane Sonko donc dossier am dafa incomplet, loolu yow bett na la wala?
Waa, bett na ma, parce que ñëpp la bett, parce que da ko jaarale foo xam ne nii waruñ ko fa woon jaarale. Cour suprême, balaa ñu doon tijji dossier bi, dafa am fu mu waroon a jaar ba pare, ki nga xam ne mooy représenté Sonko ci boppam teew. Mais ngay ubbi dossier nit ba pare daal ne dafa manqué. Man dama yaakaar ni dafa am lu ñu ca jël, def ko exprès pour mu manqué.
Dafa mel da nga bëgg a dëggal li Ciré Clédor Ly wax, nekk avocat Ousmane Sonko, nekk aussi mandataire Ousmane Sonko. Donc même loolu la wax, nee na dañoo tijji dossiers yi, li nga xamante ne nii ci absence am ci lañ tijji dossiers yi.
Bosu Aminata Touré, man fa la may yóbbu. Clédor ñëw tegu ci Aminata Touré mi nga xam ni dañ ko jox clé. Maa ngi reer sax parce que nañ ko def mu metti quoi. Vraiment, ñëw yemu dajale yëpp, fekk du ci leen ci biir clé bi. Loolu moom li Yàlla def dañ koo xamul rek, mais nañ moytu, parce que dafa am loo xam ne kenn du ko def nit. Jëmm ji ñu mel nga xam ne nii nekkoon na fii ci réew mi, def fi liggéey bu mucc ayib. Ñu fa mu jóge sax la njëkk a def liggéey bu mucc ayib, muy Mimi Touré. Naka lay ñëwee bokk ci ay élection plusieurs fois, xam ni loi di demee, justice di demee, mu dem liggéey liggéeyam, ñëw indi jox leen clé bi, ñuy seet clé bi, dara nekkatul ci biir. Loolu moom lu muy nuru da ngay fa. Mais elle a raison et elle a parfaitement raison. Na ko topp ba mu sës, ñu xam kan moo def loolu. Bu jaree toroxal, ñu toroxal ko, parce que noonu la. Lu mel noonu kenn du ci am yërmande, parce que yaakaaru nit nga tas. Mën naa sàcc sax, wax ni yaakaaru réew nga tas. Kan moo ko wax kii ko def ne ko Aminata Touré tey bu jiitee réew mi, réew mi day soqali ko. Képp kuñ ci def naka su dul noona, yow doomu réew mi nga xam ne nii naroon nga ko soqali. Man noonu laa gis-gis boobu laa ci am. Mi ngi mel ni yow li si liggéey bii ngay kii tey, boo ñëwul woon tey, liggéey bi dana dox wala lu dox? Ah, ñu ñëw faagaagal ba nga xam ne doo ñëw def kii bi. Donc yow faagaagal ganuluñ la, mais sa kër, ñi nekk ci tout autour ak réew bi nga bokk, kenn xamul ne avenir réew mi yaa ngi ci liggéey bi ngay def. Waaw, kon bu ñu la faagaagalee, dafay mel ni importance bi nga amoon ci réew mi dootul amati solo, parce que dootuñ koo gis.
D'accord papa, bi loolu amee.